Lislaam Abu Bakr Siddiq, Seydina Abu Bakar Siddiq, aw Seydina Abu Bakar Siddiq danaa wax ne in diinuna hada mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Yaakaar noonu la ko wax. Mooy diine ji dañ ko tabax ci kaw toxal, mooy lu jóge ci Yàlla wala lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu nekk ci Alxuraan wala lu nekk ci xadis bu wér. Waaye ci sa xel nii rek fi ne loolu xam nga ne maanaam doo ko ci kii, xam nga diine kenn du ko natt ci xel. Fi ne masalan ab xaj bu ñëwee naan ci ab bool, ko kay li xel nangu mooy ñu raxas ko. Waaye diine lan lay santaane? Mooy nañ jël suuf ci bomb ko ci ay yoon. Loolu la lislaam, loolu la Yàlla santaane. Te loolu xel moom li nga jàpp mooy xanaa raxas ndox moo gën, te foofu fi ne ndox dégle wuñ ko fa. Lan lañ dégle mooy suuf da koy raxas, te suuf microbe yi ci suuf si la ne ak ci jaww ji. Man nga ne kon lii da koy gën a taqal xanaa. Maanaam li ma bëgg loolu misaal rek la. Bi ne da ngay gis ci Alxuraan da ngay gis yaay Seydina Muusa, yaay Seydina Muusa keroog ba mu amee gone te Firawna def ku juddu mu faat la, suñu borom da ko wax yu ne ko lan fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Maanaam su fekkee da nga cee tiit ragal ñu ray ko, jël nga dugal ko ci géej gi. Xale bi xam nga loolu xel nangu ko. Xale moom boo tiitee wala nga jaaxle ci moom da nga koy téye wala nga dugal ko ci, waaye dugal ci géej gi. Kooku ku gëm Yàlla la, moo tax Yàlla sàmmal ko ko moom del si waat. Wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayk. Maanaam loolu bu doon suñ jamono ji ke xalaatoo ko. Sëriñ lu mag mag mun da nga am sa doom ji daa feebar nga ne dugal demal ci géej nga sànni ko, da ngaa sëñ bi daa xel mi daa neexut. Waaye ngëm loolu la laaj, ngëm daa laaj, ngëm loolu rek la laaj. Ngëm moom boo xasee ba gëm, masalan tey li mat a yittewoo ñaar la, nga mooy nga fexe ba xam ne Yàlla am na, fexe ba xam ne yonent bi itam wér na ne Yàlla ko yoon. Yooyu bu amee ginnaaw ba yee ci des yow bul jéem a lijjanti, duñ la wax rek defal. Mi mel nga dem ci docteur, docteur bu la wëree ne docteur bi bu mën a faj la, bu wér ni mën naa faj, ginnaaw ba moom bàyyee ko sa bopp. Su la nee simmikul nga simmiku, bu la nee doom bi dee ko naan ñaar yoon ci bis bi dee ko def, bu la nee dee ko naan ci guddi gi ñaar yoon, lu mu la wax rek yow defal, ndax yow xamoo ci mbir yi dara, moom moo xam li lay faj. Noonu la mbirum lislaam demee itam. Lislaam itam boo xasee gëm Yàlla, gëm yonent bi, la ca des doo lijjanti. Teewul nag atte yu ci bare bari yi ci ëpp ci atte yi, 100 atte yooyu jël 98 daanaka xam nañ xikma ba, xam nañ xikma ba. Waaye am na ci yoo xam ne dañ koy def waaye xamuñu xikma ba. Mel na ne noo ngi guddal, bu fekkee am na benn laaj mën nañ koo jaaxale te ñaan te def ñaan ba ëllëg insha allahu taala. Fekkee amul ñaan nag, amul benn laaj nag nu def ñaan. Waxdatul wujud ak waxdatul wujud danañ koy wax, waaye nag du lu wér. Waxdatul wujud boog maanaam biñ ci xam ni rek boobu laa bëgg a wax, mooy wane ne maanaam lépp Yàlla la, bant bi Yàlla la, appareil bi Yàlla la, naa nga maanaam téere bi Yàlla la, yow mi Yàlla la, miir bi Yàlla, fiir gi Yàlla la, wanag wi Yàlla la, mbaam xuux mi Yàlla la, xaj bi nii Yàlla. Yooyu ay caaxaan la, yooyu ay caaxaan la. Mutasawwifa yi dinañ wax, waaye la ñuy wax mooy waxdatu shuhud. Waxdatu shuhud bokkut ak waxdatul wujud. Waxdatu shuhud mooy loo gis mu lay fàttali Yàlla, sa xelit maanaam loo gis it sa xel daal dem ci ne kàttanu Yàlla moo koy doxal. Yaa ngi dégg? Loolu mooy waxdatu shuhud, mooy Yàllaay def lépp waaye nag kàttanam ci lay defee lépp ci misaal. Waaye faw ñu teqale mbindeef mi ak alxaaliq, maanaam Yàlla dafa am ba noppi am ay mbindeef. Yaa ngi dégg? Ñi ko teqalewut nag jàpp ne lépp moom Yàlla la, nga xam ne moom léegi masalan da ngay gis ci téere tasawuf itam ñu ko dul ñoo xam masalan ku mel Ibnu Arabi nga xam ne muy waxee day mel teqalewu ko, fekk lam bëgg a wax lañ du dégg. Fi ne Ibnu Arabi bu la waxee lépp Yàlla, Yàlla ko Yàlla, Yàlla la, loolu jublu ne maanaam ay Yàlla yu ndaw ndawaan yu sew saan yu bari yu bari mat téeméeri milliards yi Yàlla masalan, loolu jublu ci loolu. Lam jublu mooy Mooy yow yaa ngi dox waaye doxaloo sa bopp, kàttanu Yàlla lay doxal. Ma Yàlla bu génne woon loxoom ci yow, yow dootu, maanaam waxuma la ñàkk, waaye maanaam odd mu ngay doon, maanaam dootu amati ci moom. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, maanaam Yàlla téye lépp. Fe noo gi ngay noyyi ni Yàlla la koy envoyé seconde par seconde, wala gën gaa néewi seconde, lu mel noonu la la ko yónnee. Ni la lay yónnee nelaw yi, ni la lay yónnee wax ji, ni la lay yónnee lépp moo la ko envoyé. Lii toq sa xel yépp moo la ko envoyé seconde par seconde ci sa dund. Fi même dund gi nga dund sax du cegeen dund continué fi ne seconde par seconde la Yàlla yónnee ak dund. Lu xoromu la. Léegi kon yow ci misaal ci dëgg-dëgg amoo kàttan, defoo itam, Yàlla mooy jëf dëgg-dëgg. Ñoom bu ñu waxee foofu loolu lañ ci jublu. Dañ koy misaal léeg-léeg ci mag mi taxaw téye xale mu ànd ak moom taxaw. Soo ne xale bi daa taxaw, xëy na loolu mooy li nga gis rek nga ma wax ni, waaye ci dëgg-dëgg xale bi taxaw, ndax bu ko bàyyee rek mu daan, amul kàttan taxaw daal. Maa doomu aadama jëfam yëpp noonu la, yi nga gis ci àdduna bi yëpp noonu la. Maa Yàlla moo ko imdaad di ko envoyé kàttan ngeeg jëf yeeg wax yeeg mazahir yi feeñ nii. Su ko defee bu ñu waxee nag lépp Yàlla foofu lañ jublu. Waaye wujuud bi nag dafa am ñaari wujuud yu am, al wujuudu daati ak wujuudu taba'i. Wujuudu daati moom jenn benn la, muy wujuudu suñu borom, amu Yàlla gi nga xam ne daa balle ci, maanaam du ma wax sax balle, waaye am goo xam ni dépendrul ci leneen, am googu mooy am gi wér dëgg-dëgg. Waaye am goo xam ni keneen a ko amal, kooku du am goo am solo, ndax bu kooku téyee loxoom rek loolu taxaw. Seetlu nga wax, ñoom loolu lañ jublu ci loolu. Bu ñu waxee wahdatu wujuud itam ci ñu mag ñooñu loolu lañ ci jublu, waaye jubluñ ci li yi xew léegi caaxaan gone yoo xam ne mas na ma nekk ci foo xam ni ndekete ku mel noonu da cee ne am ñoo xam ne xale yoo xam ne maanaam dañuy dem ci sëriñ, seen sëriñ la ñuy wax mën naa wér, waaye ñoom duñ dégg la seen sëriñ bëgg a wax. Ñuy werante lu mel noonu. Am boobu fu ñu doon jànge la, ustaas bi doon jàngale di wax fe am benn ay ci bu jógee ci ginnaaw ne ko yow moom Yàlla nga, ne ko big bi Yàlla la, ma nga tàng jëpp ànd ceeg posté boo xam ne masalan fekk loolu mooy jafe-jafe, maanaam yooyu daa aaje fahmu ku ci Yàlla def fahmu mën nga am tarxiis bu rëy. Mooy mutasawwif li ñu saxal mooy wahdatu shuhud. La ñuy tuddee wahdatu wujud nag bokkut ak li ñu koy tuddee nii. Yàlla moom kenn rek la. Yaa ngi dégg ñoom de, bu dee Ibnu Arabi la wax ne ñett fi ne mooy addaat wa sifaat wala wal wasf wal afaal. Tawxiidu daat moom ñëpp ko nangu, mooy wax ne benn jëmm la. Tawxiidu sifaat it ñëpp ko nangu, mooy melo yi mu am keneen amu ko. Waaye tawxiidu afaal nag loolu la ñëpp mënta dégg, mooy kenn rek ay jëf, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga ñi des daanaka ay mi ngi mel ne ay sabab rek lañ yoo xam ni daanaka kum ci yëngatu doo yëngatu. Waaw, loolu mooy gàttalu li ñuy wax wahdatu shuhud. Nit ki nag da koy dund loolu, day dem ba àgg ci mënatut a gis ne jëf doomu aadama day jëf. Wala marxala boo xam nit ki day àgg, day am ba dund ko, maanaam wax gi nii nii bokkut ak théorie bi, bokkut ak nga àgg ca fi ne. Nit ki day àgg ci maanaam du ñimeeti askan lenn mbindeef fi ne. Sëñ Tuubaa boo gisee ay waxam, dara lu muy askan boppam fi daanaka bariwul, lépp Yàlla la koy askan. Ne ci mujjam sax gis nga nanguwut ku koy ñaanal sax dara, moom day wax ne ku may ñaanal na ma ñaanal li ma Yàlla bëggal rek mu defal ma ko. Mooy li ñuy wax xaada lahu llahu maxtaarahu la. Loolu mooy gàttal gi nga xam ne moom ñoom dañuy àgg ci ñi duñ ñimee askan dara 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 seen bopp, lépp Yàlla lañ ko askan. Ndax dañuy gis ne Yàlla rek mooy jëf, doomu aadama amul kàttan lu mën a jëf dara, lott na ci. Dégg nga li sëñ wax ne qaalu li yarkan li awaab sa taxus jawaay tuxni kon waaye fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wala suraadi xayri ilmi wa diini. Bay dee ci topp boo ko seetloo loolu nga ci annaa ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Bayit yooyu bayit yu am tawxiid mi ngi noonu, nga xam ne ñoom lott nañ, mënuñoo jëf, Yàlla rek mooy jëf. Waaye Yàlla mooy jëf ci anam gii ma la ko waxee nag, teewul nag mu may doomu aadama ak tànn goo xam ni yéene jim yéene tànn ni loolu la ko Yàlla fay. Fi ne julli gi du cegee ne yi nga def ni la la Yàlla fay, déet, bëgg gi nga bëgg julli loolu la Yàlla fay ëllëg. Innamal a'maalu binniyaati, ndax jëf ji nii moom ay jëfa moo fi ne masalan, waaye bëgg gi nga bëgg a def moom, tànn gi nga tànn maanaam bañ a julli ak julli, Tànn gi nga tànn julli googu la lay bu dee ci ragal Yàlla it, masalan gëm Yàlla itam, Yàlla da wax ne faalam rek, faalam annahu laa ilaha illa Allah, faalam annahu loolu la, laa ilaha illa Allah. Maanaam da ngay xam ne Yàlla, xam gi nga xam ne Yàlla am na rek, ci la Yàlla dimbalee nga am, ci la Yàlla jox la ngëm, nga jekkee ki di ko dund mu nga xam ne dootu ko sikk moom. Loolu nag lu wér la ci lislaam, te mooy lubbu tawxiid. Ku ci àggagul, ku ko mosul dara itam àggul fenn. Mooy marxala bi ya mujj moom. Lenn moo koy tegtale ci yonent bi, li mu wax mooy li mu wax ne mooy kanzun min kunuzil janna, mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy loolu. Laa xawla mooy benn pexe, kenn amul benn pexe, wala quwwata mooy kenn amul benn kattan, kenn mënta yëngal dara, illa billah il aliyil azim. Loolu mooy gàttal gi. Yaakaar naa loolu rek nga xam ne wax dëgg wujud. Waaw, wahdatul mawjud moom loolu li ma koy dégg bëriwul, daa mel ne xanaa wahdatul wujud daal danañ koy wax. Mawjud nag mooy li ma la leer rek, mooy ñi am ñaari xeetu am mu am gi nga xam ne dafa dépendre ci boppam, nga xam ne kenn amul kenn, maanaam kenn du ko imdaad, nga xam ne al loolu la ñuy wax al wujudu daati, kooku genn am rek la, muy am suñu borom tabaraka wa taala. Am lu ñuy wax wujud nag taba'i wala zilli, mi ngi mel ne keroog garab nim toppee garab bi, keroog garab ni mu ko toppee noonu la geneen am gi, geneen am yi nga ci gis yëpp topp. Mooy Yàlla téye yi ci des yëpp, nga xam ne lu mu ci bàyyi mooy doon aay bi wax inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, aw kama qaal, noonu la ko waxee. Yaakaar yaa ayyuha naasu antumul fuqaraau ila allah wala huwa alganiyu alhamid. Maanaam nit ñi waxtu ne dañoo aajo Yàlla di leen imdaad ci temps bu ne, ci seconde bu ne. Loolu yaakaar na ñaari am yooyu rek la. Mooy wujudu zilli nag ak taba'i bi nga xam ne dafa dépendre ci keneen. Loolu mooy wujudi maxluqaat yi nga gis yëpp. Nga xam ne Yàlla fu mu ma jégal imdaad bi mu lay imdaad nii, dund gii mu lay envoyé seconde par seconde, boo ko téye woon rek yow da nga dul amati ci moom. Maanaam da nga dul amati, doo dee de. Xam nga dee du ak ñàkk. Dee fi ne tuxoo ci place bi la dem ci beneen place. Waaye maanaam bu Yàlla téye woon loxoom ci yow da nga dul, maanaam dee googu ci moom da nga koy weesu, da ngay wut udd moo lay doon udd ma. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Moo tax Yàlla moo lay imdaad laxzatan bi laxza. Yàlla ku mat a sant la. Yàlla defal tawfeex, bañ a jaxase yooyu nag. Ku ci jaxase man ngay am problème bu rëy. Mooy li Sëñ Tuubaa di junj ci tawi subaan, mooy zulumaatu bidaati i'tiqaad takuffu anwaar ittibaa'il haadi. Maanaam i'tiqaad, pas-pas bi nga am bu amee benn lan daray bidaan yi wala ak njaxas, loolu day tax leeru Yàlla du dugg sa xol, seytaane ci yow moo lay dëkkee wala mu la gide. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Mas naa yaa taxaw foofu yaakaar naa. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana waftax lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati ya Allah. اسلك بنا نهج رسل ربنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما نكون وهب لنا ورب لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسر كل ذي تعسير. طول لنا عمرنا صحح لنا بدننا وهب لنا رزقنا كل قبل الوصول لنا يا الله يا الله. الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. صلي على النبي وسلم واقض حاجة كل مسلم.